Ñu xàmmee la.
Sama jëkkër.
Waaw.
Su ñu nekkee ci kaw lal bi, su ma juutalee, affaire bi dafay metti torop.
Xanaa yàggoo si sëy bi?
5 mois rek la.
Ah, te moom moo njëkk ci yow?
Waaw, moo nekk si baat.
Ah ma chérie, cela veut dire que roodeegoo ci kaw lal bi, awraam bi dafa rëy.
Waaw, awra bi kay moom dafa rëy, wax dëgg Yàlla, Yàlla boo ko sàkk.
Yàllaa ko sàkk plus wala ñett, ñaata ngëb la maye?
Yàllaa ko sàkk plus kay boobu.
Ñaata ngëb la joxe moom?
Soo jàppee ñaari yoon dina des tuuti rek.
Ah.
Après bopp bi bay des.
Cheikh bi nga doon wax sànq boobu la, mais boobu awra gor yi la. Boo defee ñaari ngëb ak langal, loolu bu gor yi la. Bu defee ñetti ngëb mooy awra baadoolay, foofu la baadoolay commencé. Ah cheikh bi, voilà.
Mais moom.
Problème bi daal mooy.
Waaw.
Dafay metti tellement que doo la ko mën a expliquer. Su ma paree sax di saw dafay metti, mais sans juutal bi affaire bi du ma si am benn problème, dina dem normal.
Bu demee jaaxaan bi, ça va? Bu demee jaaxaan bi, ça va, sama xarit?
Ça va, du ma am benn problème, mais daal suñu yeggee si juutal bi rek dafay metti ba nga xamante ni dama koy gérer parce que du ma bëgg bàyyi, ndax loolu moo ko dàqal moom.
Ok, je vois. Yaa ngi toog ci kawam wala yow jaaxaan rek ak juutu ngay def?
Damay toog ci kawam, su ma toogee ci kawam du ma am benn problème, damay toog ci kawam di ko defal normal, mais juutu bi daal boo may gaañ.
Ah, ci Ahmed wuyu.
Non, moom dafay dellu ci borom aada yi ma la waxoon. Moom bu taxawee, espace baa ngi ci ginnaaw moom laa la ne loo leen laalee du métti. Mais boo leen juutalee ñu bëgg a dee. Léegi nag am laare booy bu baax. C'est bien beau, dafay joxe confiance, day neexal néeg. Mais xam noo koy jëfandikoo moo gën a important size.
Dëgg la.
Jigéen boo ko juutalee du lépp a war a dugg, benn moment rek la war a dugg. Te loolu warul passé 3 minutes. Juutal da ngay yóbbu genn wàll. Moom su soxlaa lu bari moo lay attaqué. Di sa naq bi nga xam ne moom elle besoin plus.
Déggal loolu yow.
Waaw, nga jël sa loxo yi yóbbu ci ndigg li di taf muy ñëw ci yow. Mais normalement commencement bi sa loxo ngay jële teg ci kaw ndigg li noonu, Yàlla buñ ko tatoué wala mu am fer nga barkelu noonu. Waa di bu ndànk te lépp warul dem.
Déggal loolu.
Moom nag su demee ba ubbeeku ba soxla plus, moom mooy gën a indi boppam ci yow. Moo tax jigéen boo ko juutalee muy daw wala mu tooj ndigg li ca kaw wàccee kàpp yi, xamal ne yaa ngi koy gaañ wala neexul. Dellul ginnaaw tuuti. Loolu moom du fotam. Jëkkër ji mooy foti.
Moo munul, munul, munul.
Waa 5 mois de mariage nga war koo juutal muy metti ci juutalin bala. Moo tax juutal émission boppam la war a doon.
Dëgg la, déggal loolu yow.
Lu am solo la, lu am importance la juutal.
Lu am solo lañ dut baaraam, waaye man dinaa ci yokk leen. Gis nga ma chérie, am nga lu raar ci 5 mois nga commencé di toog. Position toog bi mooy bu gën a métti. Man pour man juutu bi du dara de, toog bi dafa métti parce que juutal bi yow xam naa bu la sa jëkkër juutalee yow da ngay bàyyeeku, da ngay juutu ba juutu joxe complètement daal. Je sais pas ba xam yaa ngi comprendre fi may waxee. Gis nga cheikh bi.
Comprendre laa bu baax, loolu lay def parce que
Waaw. Si loolu ngay def, loolu day gaañ jigéen.
Day gën a am plaisir boobu.
Moom day am parce que moom day am accès direct, du am lenn lu ko kale. Ba pare moom awra bi boo defee position, gis nga booy juutu doo juutu complètement mel ni mala yooyu di dox, déedéet. Loolu sa jëkkër dalay rey parce que mooy day am accès, affaire bi du am escale, day dugg directement te loolu dalay gaañ parce que mun na dugal ba ci affaire bi, mun na ko dugal ba awra bi jeex tàkk ba muy ut leneen lu mu ci dolliwaat tellement que foofu la mu dugg doyu ko. Mais booy def position juutu bi, s'il vous plaît, boo juutoo sa ndigg li melal ni ku ko damm, melal ni ku damm sa ndigg bi, day tax sa ndigg bi ni mu kiiwee sa taat yi dafay def nii ak sa ndigg bi. Sa ndigg bi day plat nii, sa bopp bi jug, sa taat yi jug nii. Du coup sa jëkkër pour mu kii, il faut mu jàpp sa taat yi pour mu mën a am accès te du awra bi du mën a dugg lépp. De ce fait nag day tax du dem si sa biir aana bi di fa dóor, tax dóor boobu mu fay dóor dafay saf.
Barke loolu laa xamul woon parce que su ma gisee ne ko su ma juutoo bu baax boobu da ngay gis muy def ay affaire di Yaa neex kontaan après ba tamit comme ni ma ko bëgg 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 ba.
Duma ko def, xalaatuma ko. Yow it sa yuuxu bi noo ko mënee, cheikh bi rek la.
Conseil bi laa bëggoon man bëgg.
Li nga yuuxoo de, yaa ngi saalit de. Ma ne ko yaa ngi saalit cheikh bi nag. Ah, respecter sa taalibe.
Dara dàqut àdduna.
Li mu yuuxoo de, man mi sa dama cee tiit. Kii du yoro waaye ci pëli la. Sama xarit.
Dama ko bëgg.
Defal déggal, nee na dalaa bëgg. Waa dama ne Collé, wuyu ma fii. Booy defati position bi, bul juutu complètement. Defal li ma la wax ba pare. Boo juutoo, sama xarit, boo juutoo, laalal sa cli-cli bi. Position juutu, boo amul vibromasseur di nga dee. Boo amul vibromasseur, s'il vous plaît, laalal sa tuuti lubrifiant balaa ngay juutu, ngay laal sa cli-cli bi en même temps. Boo juutoo, laalal sa cli-cli bi en même temps. Da ngay gis ne dina saf, waaye neex-neex bi dina ñëw également. Te bul juutu complètement, ah. Day métti ci yow. Sama modératrice yi, yéen a mën nag. Tey rek am ngeen liggéey, tey am ngeen liggéey.
Kon daal laa bàyyi bés, parce que man mosuma xam ne position bi dangaa war a xaw a dabal sa digg bi.
Waaw kay, nii ngay def sa ndigg li, xool ma, nii ngay def sa ndigg li nii, tu vois.
Ah, je comprends.
Mu ngi noonu.
Loolu la woon, mais moom saa loolu leneen yëpp mën naa ko gérer, dama koy riijal normal.
Kon xayrun.
Loolu la gën a bëgg, riij bi ak juutu bi.
C'est bien.
Man moom su ma xësee juutu boobu, dootu ba yëgati benn plaisir, day metti bi.
Waa Collé, nañ may ñeneen ñi. Wuy ma Collé, xarit, demal nga def position bi, nga ñëwaat andiwaat beneen, dégg.
Ci 5 mois, ci 5 mois kii bis bu amee un an, jëkkër ji daw.
Kii wuyu la, déggoo ko, wuyu la, day def position toog bi rek. Cheikh Ahmed boobu rek, boo roodewul toog bi rek i.
Ba pare toog bi dafa bari façon.
Eh.
Am na boo xam ne da ngay wàccee sa pooj yi.
Waaw.
Ràcc ko sës ci waañ.
Waaw.
Nga xam ne da ngay capp say tànk mel ni ku jonko.
Eh.
Boo bëggee équilibre, jël sa benn loxo teg ci digg dënn bi.
Eh.
Waaw, boo koy toogee ku cekke. Oversize mënut loolu.
Waaw.
Ñu nit kay.
Nee na oversize munu ko, mooy ña dëxa beñey.
Ah, buñ ko defee lal ba dem.
Mbaa ku góor ki dootul noyyeeti, mbaa ku góor ki dootul noyyeeti.
Non, non, boobu dootoo yee. Xaaral ma bañ a màmmu, man damay màmmu, meer yaa ngi fi bàyyi.
Allo.
Ay bi privé.
Du ma ko privé. Ñoom bàyyi leen bu ñu teraloon yow, xam ñoom xam nañ ma sax, dañuy jékki-jékki rek gis seen cuukeer yi ci suuf. Yéen bu leen
Ma wax li ma bëgg a wax, maay best, yóbbu ko privé.
Yow dinañ dem privé, yow jëla sa temps rek. Privé moom xam nga ne dinañ ko ñam.
Bu ko defee pauvre yi duñ seetaan, mu doon affaire riche.
Ay Cheikh bi, non, nee na paa yeeg maire yi luñ fiy def doy na waar, ah.
Xam nga lu ma jaaxal?
Waaw.
Ñi nekk Europe.
Ku may woo, franchement, ku may woo, ku may woo ci téléphone bi, xaaral Cheikh,